Lan moo tax investiruma ci wàllu agriculture? Alors, l'histoire remonte d'il y a 5 ans. Sama benn connaissance bi nekkoon ci benn village bi nekk à quelques kilomètres de Tamba moo ma ne woon ma ñëw pour ñu investir ci, parce que dama commencé woon xool ay vidéo un peu partout ci internet bi, gis ni que agriculture, c'était prometteur. Ma contacté ko, mu ne ma amul problème, mën nga ñëw ñu investir ci. Donc ma dem fa dugal sama xaalis. Alors gerte lañ doon bay principalement, dugub, mboq ak tuuti jaxato. Mais à la suite des récoltes, je n'ai pas eu de retour sur investissement. Ma def ci ñaar ba sax ñetti njàngat. Benn bi, lan moo waral échec bi? Parce que principalement, maanaam majoritairement, béykat Sénégal yu bari ñoom ci xaar Yàlla lañ dëkk, maanaam ñoom nawet ba nawet la ñuy bay, te bay dundee la ñuy def daanaka. Nawet boobu noonu léeg-léeg mën na ñëw baax, léeg-léeg mën na ñëw tane, léeg-léeg mën na bon, entre guillemets. Du coup loolu c'est très incertain. Yenn année day baax, yenn yi tane, yenn yi bon. C'est ça le premier problème. Tandis que tubaab bi moom ay forage lay gas, def ay système d'irrigation, ay goutte à goutte et cetera ak yeneen yi ma xamul, de sorte que ji bu nekk li mu soxla ci ndox nga koy jox, doo ko jox lu ëpp, doo ko jox lu yées. Loolu mooy professionnalisme. Ñaareelu jàngat bi mooy bi ma defee échec ba def ay recherche, dama dem ba gis ni nekkee suuf yi sax da ci am jeexital. Suuf su nekk ak genre ji bu muy nangu. Maanaam waroo ñëw jël xaal ji ko ci yenn façon suuf yi, waroo jël gerte ji ko ci yenn façon suuf yi. Soo ko ci defee doo am rendement bu baax. Tubaab yi nag foofu la ñu rawee. Ñoom nañuy def ay analyse, def ay recherche, def ay expérimentation, de sorte que dinañ mën xam ban façon ji moo war a dem ci façon suuf sii nii. Mais doo ñëw rek lu ne nga ji ko ci suuf sii nii. Moo tax ñoom ñuy am ay récolte, ay rendement yu baax, daanaka sax duñ ci def perte. Ñetteelu jàngat bi mooy ñun suñu ay baykat, ils perdent énormément de temps. Déjà ci ji bi, il faut ñu njëkk dina ñax yi. Suñ koy dindee ak ngoos-ngoos lañ koy dindiwee. Loolu rek dafa yéex. Yooyu c'est dépassé. Teg si suñuy dugal aussi, suñuy ji, ñoom ñooy jël, par exemple bu dee gerte la, ñoom ñooy jël gerte bi di ko dugalal seen bopp ak seen propre loxo. Léegi loolu ay machine ñoo koy def. Aussi ba léegi soo demee ci tool yi, ay fas ak i nag ngay gis ci biir tool yi. Yooyu yëpp c'est dépassé léegi. Moo tax en conclusion ma ne kon ndeke agriculture, mbay bu jaar yoon dëgg dëgg dëgg, dafa laaj moyen, parce que laaj na xam-xam, laaj na matériel tamit. Loolu moo tax ba nii investir guma ci wàllu agriculture. Ma ne incha Allah bàyyil ma bàyyi ba am un certain montant. Ça demande quand même beaucoup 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 de millions pour mën a dugg ci wàllu agriculture bi. Loolee sama xalaat pour le moment ci wàllu agriculture. Du ñàkk nag ñi may seetaan am na ñenn ñi nga xamante ni jàng nañ ko, seen xam-xam màcc na si. Donc maa ngi xaar de votre part ngeen réagir, ngeen sotti ma xalaat li ma wax. Bu dee demeewul noonu par rapport ak sama expérience, ngeen corriger ma, ngeen teg ma si axe. Jaa ngeen jëf, ba beneen yoon incha Allah.